Fii ci Walfadjri, ci rond-point Liberté 6 en face Walfadjri, benn immeuble moo fi daanu, immeuble troisième. Ci jamono ji muy daanu nag, minuit yu tegal daanaka ay minutes yu néew. Gannaaw bi nag bi loolu amee, sapeur pompier ñëw nañu, fees fi dell, police ñëw nañu itamit, ñi nga xam ni ñoom ñooy daal askan wi dëkk ci quartier bi yëpp ñëw nañu. Waaye nag li jaaxal ñëpp mooy ak li ñu fi nemmeeku, ñetti nit lañ fi génneegun, muy benn liir ak ndey ja ak keneen ku jigéen. Lu may loolu nag, amul kenn koo xam ne ci waxtu wi génn nga. Depuis nag minuit ba mu tegalee ko si lëf ba léegi, ba fi mu toll nii daanaka ni 4 heures du matin jot na. Sapeur ngi fi, yéeg nañ, xool nañ ci suuf, samp nañ seen matériel, waaye ba léegi mënuñoo génn benn doomu aadama ci biir. Waaw, kon nag loolu lañ mën a jàpp goom fii daal. Xam naa bu fekkee ni xaw ma lu mu ci mën a doon, ndax manque de moyen la wala manque de matériel wala, waaye daal lu tolloog 3 waxtu ñu ngi fi. Kër gi màbb na ci kaw ay nit. Lu tolloog 5 waxtu ba léegi mënaguñ cee génn kenn. Mu nekk lu doy waar. Ci xabaar yi tamit, kër gi ñu ni dañ ko doon rakiste, maanaam daal troisième la boo xam ni yàgg na lool. Ginnaaw ba mu demee nag ba màggat, borom kër gi di jag jagalaat, maanaam di sampi poto ak dugalaat ak def yëf. Bañ tollee ca lool nag, ci lañ jékki-jékki daal yëf yi daal di màbb. Voilà, kon mi ngi noonu. Ci biir lool sax boo ñëwee da ngay gis ni ñoom seen biir ñu ngi ci biir, ñu ngi woon ci biir ay chantier ci liggéey, ndax suuf saa nga fa, xeer yaa nga fa, grendir baa nga fa, béton baa nga fa. Kon daal loolu la ñu mën a nemmikoogum. Sapeur mi ngi fi, lu tolloo 5 waxtu mi ngi fi, ba léegi mënaguñoo génne benn doomu aadama ci biir. Am na nag ay photo yuñ commencé gis, nga xam ni ñi fi njëkk bi mbir yi am, ñoom ñoo ko photo woon. Waaye daal lu may loolu la ba léegi kenn amaatagul benn xabaar fi ci biir. Kon daal loolu yi lañu amagun comme xabaar. Xam naa ne mbir yaa ngi noonu, fii ak ci kanam tuuti incha Allah ñu daal di ci dikkaat bu ànd ak dogalu borom bi.
Monsieur le maire, waaw, mu ngi ñëw ah.
Ana borom kër gi moom? Ci biir la dëkk.
Mooy ñi ñoo am chance Abdoul ñii deuxième bi sept personnes benn famille.
Non, man presse laa teewal de Walfadjri.
Ah, presse nga teewal mooy lan?
Non, police moo may ma ñëw.
Ma ne wax la commandant bi.
Kenn du ko def.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager.